Cissé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci dalal bi ñu dalal fii ci sa kër di Géejawaay. Ñu bàyyi la rek nga nuyoo ko suñu mbokku internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Baxda auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Sëñ Cheikh, nu ngi lay delloo nuyu bu baax, di lay wax bismillah si daaray Wadduha, fa tabarakallah. Di lay nuyu bu baax, di nuyu sëñ Ibrahima mi si caméra bi, di nuyu Babacar Ndiaye Soda, waaye di nuyu équipe bu Infos Rewmi yëpp, fa tabarakallah.
Macha Allah. Ku la xam, xam la ci Wadduha. Mu doon loo xam ne si daanaka saw dàkkante la, nit ñi xamee la ko. Nga yor ay bitig ak yu xeet yu bëree bëri ci Wadduha.
Wallaay ndeysaan.
Bëggoon naa xam nag secret Wadduha dëgg-dëgg. Lu tax?
Fa tabarakallah, Duha mooy yor-yor, te yor-yor leer la. Tey dañuy bëgg di dox si leer. Def naa bi nga duggee si daara ji, gisoo fi lenn lu nuroowul ak leer, macha Allah. Nii mu weexee lan yéenal népp di mele noonu si kàttanu borom bi. Incha Allah. Nu barkeelu si moom ba Yàlla di gën a ñaan Yàlla may nu barke Wadduha, ndax li ma la koy wax, barke bàyyi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Barke bi mooy wala al aaxiratu xayrun laka minal uulaa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Fa tabarakallah, loolu la ñuy ñaan, di koy ñaanal ñëpp. Loolu indi boutique Wadduha yi nekk si barab yu wuute, moo indi taxi Wadduha yi, moo indi wadduha.org, fa tabarakallah, sëñ Seex.
Ndax day tegtale ni sirru bi ngay defal gaa yi di ci faj aajoy jaam ñi, ci Wadduha, ci barke Wadduha ak yoor-yoor gi ci nga koy def?
Ndax koo gis rek bëgg na lépp lu xéewal, lépp lu mu am si xéewal, lu muy am si xéewal muy yokk. Toujours tamit tayam di dàq démbam. Te walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa, loolu dañu koy ñaanal képp koo xam ne moom la ñu bokkal yéene, fa tabarakallah. Noonu nga ko waxee it, Duha muy tegtal leer, comme leer la nag, defe naa lu bëri, ñu bëri la ñuy woote woo, dañu koy sori. Te mooy di jéem a xaritoog jinne. Dama koy waxee ne amuñu jinne, amuñu xaritu jinne, doxunu si jinne, bokk na jinne yoon. Ndax jaam, jaamu Yàlla la, te doomu aadama ko ëpp martaba fu si borom bi. Toog di damoo ne borom jinne laa, toog di damoo ne maay jinne, loolu boolewuma ko si fayda.
Dëgg la.
Tuutal doomu aadama sax laa jàpp ne moom la. Ndax ni doon bu nu ko gëmee, fa tabarakallah, war na jinne yéen war a tiitaroo, waaye waruñ leen a tiitaroo, fa tabarakallah. Duha nag day dox si lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la, waaye si lépp loo xam ne day faj xaajo saaxiran ak baatin. Looloy tax chaque weer dinañ dugg xalwa, fa tabarakallah, lépp nu koy jëfal jaamu Yàlla yi. Loolooy tax it fépp si àddina sunu tur àgg na fa si wadduha.org ak kitaabu Wadduha, te mooy livre boo xam ne 313 pages la.
Yaa ko bind?
Waaw, liggéey nañ ko 3 at, 2011 nañ ko commencé ba 2014.
Macha Allah.
Fa tabarakallah, daj ña àddina. Defe naa ñu bëree bëri bu nu ko amul it war nañ koy dégg. Muy livre boo xam ne macha Allah français la ak alxuraan. Lépp nu koy sant Yàlla, nu koy sant Yàlla, waaye lépp di barke Duha, sëñ Seex. Waaye daal la ni saafonteeg nit ñi, lépp day dellu si Duha, te mooy lu leer lay doon, ndax Duha leer la, fa tabarakallah.
Macha Allah. Wax nga ko sànq muy wàllum dugg xalwa. Tey fekk naa la ci néeg boo xam ne si, tey bu ma doon xalaat ci sama xel rek bi ma fi duggee, dama ne xanaa fii dañ fiy duggee xalwa. Maa ngi fekk ñu lal fi lu weex tàll, néeg bi macha Allah set gi mu set. Kaamili alxuraan ak yëpp fi tege. Ndax néeg bi fi ngay duggee xalwa?
Wallaahi dinañ koy defee fii, waaye dinañ koy defee yeneen i barab. Lu sëpp it ñaare dinañ am na barab yoo xam ne fu nu tegte rek dinañ ko fay demee, ndax concentré wu bi ñu war di concentré wu ñaare mën nay xaw di nuy jafe fii nu nekk, waaye dinañ koy defee barab yu wuute, barab yu bari yoo xam ne tegtal yu nu fay jox lay doon. Ndax lu ma miin la, depuis 2004 laa ko njëkk a def, février 2004.
Dugg xalwa.
Waaw, defe naa boobaa léegi yàgg na, te boobu maa ngi Dakar, 2003 laa ñëw Dakar, fa tabarakallah. Lanu Yàlla jencaloon te sunu kilifa yi waxoon nañu ne danañ si jot, nu wax nu tegtal si ne ma jot ko jot na, waaye faaw ma dugg xalwa, te xalwa bi Louga laa koy defee. Defe naa ku yàgg a déglu samay waxtaan, dégg nga histoire sama dem Louga boobu. Keroog bi may dem, macha Allah, sama capital yëpp matul 10 000 si dëkk boobu mosula dem. Te it Yàlla kattanal nañu, du lépp la ñuy wax. Waaye defe naa Waaw, moom ma fa yóbbu woon.
xalwa la fa yóbbu woon.
Ndax foofa lan ma tegtaloon. Fa tabarakallah, ba nu fa demee, keroog laa mas a wàcc si dëkk boobu. Xaw ma fa woon kenn tamit, waaye Yàlla ak lu muy war di defar.
Kanu ma boole loon bi ma ko woowee jigéen laa jot te si góor laa waroon a dem. Mu ne ma waaw dëgg la, daf fi doon chargé téléphone am. Def naa 2004 ni téléphone yi meloon ak léegi xaw nay wute. Bi ma demee ba àgg këram toog, bi mu ñëwee nuyu ma, fa tabarakalaa jox na ma cër ba bëggul a toogandoog man jotaay. Ba ma ko waxee sama soxla ba pare, la mu ma wax fa tabarakalaa, maa ngi koy seedeel Yàlla si ne nekk ak Yàlla rek wër fa tabarakalaa, ak dox si lu Yàlla gërëm ak am kilifa it. Ndax suur boobu laa fa mas a wàcc. Avant jant di so, lépp lu ma soxla woon toppatool na ma ko. Noppalu dugg xalwa juróom-ñaari fan, sama ñetteelu guddi ba léegi si fa tabarakalaa lépp lu nu nisër, lépp lu nu dogg, Yàlla ngi nu koy defal. Nu si sant Yàlla bu baax fa tabarakalaa, di koy delloo njukkal moom wëllëre boobu nga xam ne moom la ma Yàlla boole loon ma fekk woon ko fa tabarakalaa.
Kon ndax day tegtale ni fi ñu toll nii weer bu jot da ngay dugg xalwa, wax nga ko sànq sa biir wax.
Waaw, weer bu nekk am na jaamu Yàlla yoo xam ne dañ koy soxla, mais comme que dafa metti te Yàlla daf may boole ay jaamu Yàlla yu fii xëy si toujours, mooy tax du ma koy sóob, du ma si sóobu loolu. Lu ni programme lay doon, ku koy bëgg rek day am weer bu nu la jëlal, bu ko defee su demee ba jege si nu confirmer lan lay yónnee pour nga jëfandikoo ko, nga jëfandikoo ko, bu ko defee bu date ba jotee nu defal la ko. Si ne fan yan koy tànn it si fanu xamar, si weeru xamariya bi lay doon, li ne wax weeru wolof fa tabarakalaa, si fan yooyu lañ koy jàpp. Waaye comme ñi koy yittewoo day bëri, mooy tax tey dañuy bëgg ku nu ko defal nga yëg ne defal nan la ko. Ndax koo ko defal war na yëg boppam. Ndax dinaa di wax ne moom lu mu mënul leneen waru koy man si allahuma si ñaan. Loolay tax tabarakallah nuy di koy defee noonu, mooy jaamu Yàlla yi koy soxla. Ku nu si Yàlla boolee rek, sunu déggoo day am date boo xam ne moom lañ lay jox pour bu accès nu mën la koy defal.
Macha Allah.
Waaye di koy def toujours, wax dëgg Yàlla, sañu nu ko ndax xam nañ la sa nekk. Tey xam nañ, macha Allah, coono yi waa ak ñi nu Yàlla boole nuy ñëw fii, loolay tax.
nit ñi lay soxla Macha Allah. Kon xanaa man moom war nga maa boole ci date yi. Duggaale ma ci benn.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, sëñ Cheikh, yal na Yàlla yokku.
Macha Allah. Mu mel ne bëggoon nañu waxtaan tey ci wàllum élection yi. Ku wax politique wax ni élection yi fi ne nii mu ngi bëgg a ñëw. Mois de février bi, bu ci Yàlla àndee. Li ci des bëreetut, 2 weer moo ci des. Nit ñi xaw nañoo tiit. Ñu ci bari ni élection yi nar a gën a tàng, coow li nar a bari, xeet yooyu. Yooyu yëpp nar cee am.
Wallaay, wallaay, du.
Ban jàngat nga gis ci élection yi?
Alhamdulilah, wallahi rafet njort lool si ne Yàlla sutura jëm daan defal Sénégal, ndax élection bu nekk jaar na fi, macha Allah, élection bu nekk jaar na fi, bii bandeeg ndogalu Borom bi si kattanu Yàlla noonu lay demee. Yàlla mën nay def sutura ba leen ñu bëri di foog du am. Te mooy nu watte dimanche, altine ku si nekk dem liggéey. Waaye ñun ñuy gëstu si chiffre daal, nu ngi ñaan Yàlla candidat yi Yàlla na nekk impair, te Yàlla bu mu doon chiffre neuf.
Impair maanaam?
Mooy bu mu nekk, na doon loo xam ne impair lay doon, du doon loo xam ne day doon comme ay limu 14 ak 16 ak 8 ak yooyu.
Comme bu mu doon lu tóol.
Waaw, bu mu doon lu tóol te bu mu doon neuf. Nu loolu moom ñu ñuy gëstu si chiffre, nu ngi ñaan loolu, sañ nañ ko nag.
Léegi candidat yi bu fekkee dafa tóol ak bu tóol, loolu ci nan ngeen koy
Waa, si lépp la may wax si chiffre rek lay dellu si ne at bi nu nekk am na chiffre bu mu jàpp muy si ñaari at yëpp. Loolu yi kuy def gëstu si mbiru chiffre man nga am loo si xam. Date ban koy def tamit fi tabarakala, yooyu yëpp day doon taxawaay boo xam ne daf si taxaw. Waaye daal comme ñiy xëccu nga xam ne ñii macha Allah kuy dem si urne yi faaw nga jël seeni kayit dem tànn ba Yàlla dogal nga mu doy la nga def ko sa enveloppe. Loolu moom macha Allah nu ngi ñaan bu dee doon impair tamit bu mu doon chiffre neuf tabarakala.
Bu doon chiffre neuf daal baaxu ci.
Waa, chiffre neuf si élection 2019 tabarakala, chiffre neuf bi moom bu nu amee leneen yal na nu Yàlla defal nu am leneen.
Neuf candidats de yaakaar naa dina ko ëpp nag.
Waaw, wallaay wallaay, bu ko ëppee bu ko dee yées yëpp daal chiffre boobu moom yàlla na Yàlla def sutura.
Ah, neuf daal bu mu ci Comme ay 19 ak.
Waaw kañ, bu mu doon neuf. Waaw kañ, waaw.
Bu ci am.
Waaw, bu mu doon chiffre neuf daal nanu Yàlla dimbalee ba bu mu si bokk rek.
Bu ci amee lan lay def ci
Fa tabarakallah, mën nay nekk jàmm rek, waaye mu bañ koy doon daal njortu naa si ñuy gëstu chiffre. Waaw, mu bañ a doon neuf moom si ñuy gëstu chiffre moom dana mën nay gën si réew mi.
Mën nay gën si réew mi, sëñ Cheikh.
Waaye jàppoo ni élection yi mën na doon lu tàng ak ba diiru campagne yeeg xeet yooyu, ndax nit ñaa ngi ciy tiit nag.
Waa, du ñàkk nag, ndax xëccoo moom toujours ñaari bu nit dee xëccoo loo xam ne àddina la, du borom bi. Saytaane daf say laxasu, te saytaane lu mu laxasu rek leneen leneen nga gis, nga gis si leneen fa tabarakallah. Saytaane googu di si laxasoo yi tax na ñu si bëree bëri bëri fa tabarakallah mën nan di na ne amee ay militants yi jinne yu nit yu bët di gis, mën nañ koy amee militant yu bët dul gis. Te yooyu ñooñu ñëpp pour nga am leen danañ di am lu ñuy laaj say sacrifice. Mooy tax baraana xeetu sarax yoo xam ne du lenn lu dul Matar kaay ma yónni la. Ñu tudd Matar nanu ma baal, dama am jarbaat bu tudd Matar. Kaay ma yónni la, am lii paas la, mu ne la ah lii kat tuuti na, li nga ma jox paas, jox ma nangam paas. Si misaal sacrifice yu bëri noonu lay demee si ne jinne ja ngay bëgg mu lay liggéeyal moo lay naan lii ak lii ak lii laay soxla. Soo ko defee nag fi tabarakallah lépp loo ko yónni mën na la koy defal. Ndax soo yónnee xele war ko jox paas 1000 francs, jox ko 10 000, defe naa amaana doo ko mere sa loola nga ko yónni. Mooy tax xeetu sacrifice yu bëree bëri fa tabarakallah kuy liggéey ak nuuraan yi te mooy lu Yàlla gërëm war nga koy maytu, waroo koy def, tey war nga koy maytoo jëfandikoo. Loolu it
Sacrifice yi bu élection di jub si nii day xaw a bari sarax yi xeet yu mel.
Wallaay wallaay.
Sàccum gone yi xewoon na fi.
Wallaay wallaay.
Wax naan politiciens yi la.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Lu ne
doon doy waar nga xam ne nan yan matuwaay lañ ci mën a jël ak ay muslaay, ñaan yoo xam ne
mooy di mooy di muslu, di muslu, di gën a dellu si Yàlla rek, di gën a dellu si Yàlla. Dinaa di wax ne mu tu feek sunu xol yi nu ngi koy jox Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, di laa laab si biir ak bitti, Yàlla mën na nuy musal si safaan yooyu. Saa yu jegee nag muy gën di bëri, noonu nga ko waxee dëgg la, muy nanu koy defee si doomu aadama yi, noonu lañ koy defee si mala yeeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Waaye lépp daal ngir mucc si mooy nan di saxoo cet, set biir ak bitti, tey tudd Yàlla lu bëree bëri ngir di mucc si yooyu. Waaye di leen di yéegal lool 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 te gàllaaju woo, dinaa koy wax ne wóorul.
Di jege politiciens yi te gàllaaju woo.
Wallaahi wóorul. Ma ne ko wóorul, ndax dina di am loo xam ne suñu ko kay sànni xañ na sa ka mu koy yónni mën nay am poids am diis na wala am na protection. Bu ñëwee nag mën nay dal sa ka nga gën a xam ne bii moo gën a woyof fa tabarakallah.
Kon dem ci meeting yeeg di dugg ci kaar yooyu xeet yooyu boo fagaru daal.
Wallaay ah man de foog naa du fayda de, wala su mënula ñàkki daal bul bàyyi sa bopp. Di tàccul kenn daal man yéenewuma ko macha allah. Mais ku nit dafay war di gëm boppam, waa di fonk sa bopp yi macha allah.
Ndax fal nit yomb na? Tey ku mel ne président de la république mu am sëriñ bu ko ñaanal nga fal ko. Tey ku mel ne ci misaal rek laa koy jox, Alaaji Modou Cissé. Tey nga amoon benn candidat bu la seet si woon ci candidat yi war a jongante ak Macky Sall wala président ci boppam sax. Nga war koo falaat deuxième tour. Nga war koo fal mu faluwaat premier tour.
Wallaahi.
Tour mu baaxul ci moom.
Su Su ma la waxee ne mën naa ko, waxuma dëgg de.
Ndax fal ko yomb na?
Ndax nguur Yàllaa ko moom, Yàllaa koy joxe. Yàlla ñaanal nit nag ngir mu falu, loolu mënees nañ koy def, waaye dinaa fal diw. Loolu ku ko wax wax nga li la neex. Xam nga macha allah sunu borom mooy tànn njiit. 14 million Sénégal yi yëpp ka ko war di jiite kooku faw day ànd ak dogalu Yàlla. Waaye nag ak kuy mën di falu kuy am ñaan lay doon.
Kuy am ñaan.
Waaw, ak kuy mën di falu kuy am ñaan lay doon. Fa tabarakallah ki Yàlla dogal mu jiite réew mi fa tabarakallah am na chiffre boo xam ne at mu nekk dinañ faral di koy libéré bu at mi jeex, mu di koy baal si ay prisonniers. Am na chiffre boo xam ne macha allah ren jii su ko defoon doon nay gën si moom, doon nay gën si réew mi fa tabarakallah.
Maanaam prisonniers yi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ci ñi gracier par at mu jot.
ñi ni gracier Par at mu jot.
Am na lim boo xam ne si bu ko gracier woon moom day toogaat.
Xam nga day toogaat, bëggumay tooñ tey bëggumay jël lu Yàlla moom. Waaye dana gën si moom, dina gën si réew mi fa tabarakallah, loolu moom sañaa ko wax.
Chiffre boobu fi ne ndax mu xam ko nag ndax dina yomb?
Xam naa du lu ñuy wax nii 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 si kaw de. Tey bëgguma ne dama koy wax ngir propagande. Ndax fa tabarakallah Yàllaa ngi def li gën si ñun. Yàllaa ngi def li gën si ñun. Xam naa daal macha allah du mas a sori lool sëñ Cheikh.
Waaw, lim bu bari la moom.
Wey ko du mas a sori lool, waaye loolu wallaahi ndax si Sénégal lan si sunu lépp fii la fa tabarakallah tey yéene nañ lool macha allah.
Jàmm di fi sax, di fi yokk, tabarakallah, si Seex.
Macha Allah. Ndax des fois da nga faral di dugg xalwa, comme élection yi war a jub si, des 2 mois ci kanam? Bu gënee jege si, ndax mën nga dugg xalwa gis ni candidat bi mën na sori wala mën na jël réew mi?
Lu xalwa moom mooy njob waxtaan, ndax lan fa ngay toll, yow ma fa nekk rek yaa koy xam, macha Allah. Li ne si xalwa moom du lu ñuy wax si caméra, macha Allah. Waaye la ma la wax rek ne lu mu mënul wala lu Yàlla àndul, njort naa ne Yàlla mën ne def, xaj na doo ko sa def. Da nga am basira, basira boo xam ne bii da nga ko xam fa tabarakallah. Tey daa xaw di jafe lool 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 si man, sëñ Seex, luy nuru propagande dama ko mënul sax.
Dëgg la.
Su ma koy def damay xaw di gàkk, ndax macha Allah, sant Yàlla ak waajur yi ak lan nu fàggul si loolu la ñuy doxee ba léegi, te Yàlla ngi ñuy defal sutura. Tey bëggunu mukk di am meru Yàlla, mooy tax dañuy bàyyi Yàlla la mu moom. Waaye daal nu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax si ñanu Yàlla yi booleel nu leen koy defal.
Jërëjëf. Waxtu bi dab nañu rek, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi, xam naa ba beneen incha Allah.
Walaay, lu si jub rek nu sante ko Yàlla, lu si jub rek, sëñ Cheikh, nu ngi koy sante Yàlla, lu si safaani nu ngi koy jéggalu. Wax ne yéene wunu mukk, macha Allah, di wax lenn loo xam ne nit def nu si xeeb wala mu wala leneen. Waaye si réew mi lan dëkk, doomu réew mi lan, sañ nañ lépp lu nu mën a laaxe birante ak ñi nu Yàlla booleel nu def ko. La may wax nu si tàmbali bi rek, gën a jox suñu bopp Yàlla, gën a jub, gën a sell, gën a set fa tabarakallah. Suñu ko defee rek, fépp fu nu bëgg àgg, Yàlla mën nu fay àggale. Gën a defar xol yi surtout, waaye gën a dogal lu gën a nangu lu Yàlla dogal. Yal na nu Yàlla defal bu boobaa képp ku gën si réew mi, Yàlla fal ko tey nu nangu. Jaam dafay war di nangu fa tabarakallah, ndax ñëpp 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 mënuñu nekk première. Yàllaay dogal la muy dogal, te lu Yàlla dogal.
Ban laay biir ngay jox ñi seetaan pour mën a mucc ci lépp loo xam si aw ay la rek, bu ko faral di wér wala mu koy jëfandikoo dana ci mucc?
Wala xam naa kii ayatul kursi ak laxad jaakum juróom-ñaari yoon ëpp na di xeeb si képp koo xam ne bii da ngay ut kiir laay fa tabarakallah, ëpp na di xeeb nu di koy def juróom-ñaari yoon.
Ayatul kursi.
Wallaahu yaxsimuka mina naas, ku ko man tamit 111 baax na nga di koy def. Wallaahu yaxsimuka mina naas nga di koy def 111 fa tabarakallah, moom it ëpp na di xeeb.
Macha Allah.
Sëñ Seex, ma ne ko lu si safaani nu ngi koy jéggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, alhamdulillah.